ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق.
Billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen wéyal ak jàngat akuk leeral ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àggoon ci la doxoon diggante jullit ñi ak Banu Nadir, mooy siif yi nga xam ne ñu dëkkoon Madinatu Munawwara, ci wor yi nga xam ne wor nañ ko yonente bi ak yiñ ko doon fexeel ak fay gëleen ci Yàlla fay bañ toxal leen. Bi ñu àggee nag ci juróomeelu at ci gàddaay gi, toll ci weeru mars ci 627 miladiye, am na beneen xew-xew bu xew ci diggante yéefar yi ak jullit ñi, muy beneen xeex bu am. Ndax Banu Nadir googu mooy siif yooyu, biñ leen toxalee Madina génne leen ñu dem, dañoo dem di wër yéefar yi, di wër famille yi, dëkk yi, di leen wax li leen dal ngir bëgg ku leen jàppale ñu ñëw fayu. Ba ñu demee Makka ci waa Xuraysin wax leen ko, waa Xuraysin ne leen danañ leen jàppale bu soobee Yàlla, danañ waaj waajtaay wu rëy, mbooleem arab bu nekk ci tund wi te di ab yéefar danañ ànd ak yow ngir dem dal ci kaw jullit ñi. Bi ñu dajale nag yéefar yépp dajaloo nekk ay junni junni nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot xibaar bi ne kat waa Banu Nadir ñi ñu génne woon fii dem nañ, mboolem kuy yéefar ci tund wi dajale nañ la ngir ànd ak ñoom ngir fas yéene ñëw xeex ak jullit ñi. Nekk nag mbooloo mu bare bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ne bala moo def dara rek dafa mu woo saxaaba yi, diisoo ak ñoom, laaj leen seen xalaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo saxaaba yépp nag, ne leen xew-xew bu rëy di am na, mooy yéefar yi de, waa Makka ak mboolem yéefar bu nekk ci tund bi rek de, dëkk yépp daje nañ fas yéene ñëw song si ñu. Mooy de bëggoon xam nag seen xalaat nan lañuy def, ndax dañuy toog ci dëkk bi xaar leen ba ñëw wala dañuy génn daje ak ñoom. Waaye mbooloo mi nar a ñëw moom bari na bariwaay goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Bi yonente bi waxee ak ñoom nag, am ku ñuy wax Salmaan al-Farisiyu ne yonente bi: man de li ma gis mooy bu ñu génn dëkk bi, waaye nañ def am pexe. Pexe mi mooy nañu gas ay kàmb goo xam ne nii ñoom fi ñu war a jaare dugg ci biir dëkk bi mooy ci wàttu càmmoñ gi, nga xam ne ku jóge Makka wala nga jóge wet yooyu foofu rek nga mën a jaar dugg Madina, ndax mooy frontière bi. Nañ fexe ba gas ko kàmb gu rëy rëy goo xam ne day jóge ci càmmoñ dem ba ci sowu bi, nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee ak seen mbooloo lu ñu bari bari, seen fas yi ak seen giléem yi duñ mën a jéggi kàmb gi, ndax kàmb gi dana xóot, dana yaatu ba nga xam ne ñoom kenn buñ ñëwee duñ mën a jéggi fekk ci ñu ci biir. Bu ñuy xeex kay mooy dañuy taxaw fële, ñu taxaw fii, ñuy sànnante ay fett. Ba mu ko waxee nag, loolu nag arab yi xamuñu ko woon, ndax loolu moom waa Perse yi ñoo seen façon xeexin la woon, mooy gas kàmb ngir ki nga xam ne mooy sam noon bu ñëwee du mën a dal sa kaw, mooy du ko mën a jéggi. Bi nga xam ne yoon Salman Farisi wax na loolu nag, yonente bi laaj saxaaba yi ak xalaatu Salman bii de lan ngeen ci xam, ñu d'accord ak moom ci loolu. Ñu daal di gas kàmb gu mag googu, tàmbulee ko ci penku bi ba ci sowu bi, tàmbulewaat ci sowu bi jëm ci càmmoñ, nga xam ne ñoom buñ agsee duñ mën a dugg biir Madinatul Munawwara. Yéefar yi nag bi ñu agsee ak seen bariwaay ak seen ngànnaay ñëw ba bëgg a dugg Madina, waaye gis kàmb gi mënuñu ko jéggi.
Kàmb gi xóot na, yaatu na. Loolu nag tiitloo leen, ndax loolu moom ñoom mosuñu koo xam. Ñu taxaw nag jaaxle lool, nan la ñuy def. Gis nañ jullit ña nga nële, ñoom ñi ngi taxaw nii, waaye mënuñoo jéggi kàmb gi àgg ci ñoom. Ñu tàmbale nag di sànnante ay fett ba ñu bari faatu ci. Ci jullit ñi nag am na ci ay nafiq yu leen raxoon booba, ñoo xam ne ñëwoon nañ taxaw ci biir jullit ñi, mel ne ci ñoom lañ bokk, te ay nafiq lañ. Nga xam ne ñoom li leen yitteeloon mooy bépp xibaar bu ñu jëlee ci jullit ñi rek buy tax yéefar yi mën a xam seeni taxawaay ak seeni tolluwaay ci wàllu arme, ñu fexe ba àggee ko waa Xuraysh ñu jot ci. Loolu moo doon taxawaayu naafeq yi. Nga xam ne naafeq yi ñoom bi yéefar yi ñëwee ba xeex bi war a door, biñ tàmbalee sànnante fett, ñoom dañ ne ah, ñun de suñ kër yi daa wéet, ñun daal dañoo bëgg a dem wéet li njaboot gi, daal di retiré wu ci xeex ba. Ñu baree bari ci ñoom dëpp dellu ñibbi seeni kër. Loolu mooy taxawaayu naafeq yi ci li xewoon ci xare boobu ñu ko doon tuddee xaswatul xandaq, wala ñu koy tuddee xaswatul ahzab. Ñaari yépp danañ ko tudde. Yàlla sax wàccee na ci alquran benn saar boo xam ne nii ñu koy tudde suratul ahzab. Saar boobu buñ ca delloo la xewoon ci xare bi yépp, sunu borom mi ñu koy faram fàcceel foofu ci biir saar boobu.